Bu bëree Sa Touba la, coow li bu bëriwul Sa Touba la. Bu Sa Touba bu fekkee ñu ne Sa Touba la, Sa Touba bu fekkee ñu ne Sa Touba la. Coow li lan la? Ak aussi xam naa ne li ma koy waxee woon keroog rek, saa moo xam naa ne chaque jour nga gis toog si télé, gis nit toog si média, tooñ la sax, te amaana sax du la xam, mais gis na ne lépp aussi da nga doxuñu rek jàpp sa njàmbur. Loolu ñu mën a wax si loolu.
Waaw, sant Yàlla rek. Parce que itam kenn mayul sa bopp. Tey ku doon may sa bopp, place su Jomaay ngay toog wala place su Sëñ Muntaxa bee doon xalifa. Yàlla mooy sàkk doomu aadama, bindee ko nu ko neexee, doxale ko nu ko neexee ci ay mbiram. Amaana tey des fois nit jël sax sa photo, médiatiser ko, taf ko, nga woo ko téléphone mu ne la may ma loolu parce que sa image ci laa mën a jariñu.
Dëgg la.
Te nit nag loolu sant Yàlla, boo demee ba ñuy jël sa image di ko médiatiser ngir di ci am ay vie, ngir lu jëm ci seen poche ñu yóbbu seen kër, da nga leen koy may parce que tolluwaay la rek. Am na ñu ma fi jiitu woon te jóge nañ fi, te Yàlla sama borom bi lépp lu mu la jox ci nit la ko jëlee teg ko sa loxo bi, te da koy jëlaat ci yow joxaat ko keneen.
Waaw.
Kon diir bi mu nekkee ci yow, lépp lu tegu sa loos rek da nga koy nangu te xam ne dogalu suñu borom la. Damay faral di wax rek chaque jour, ñi may tooñ ñëpp man baal naa leen te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne maa ngi leen di tooñ it maa ngi leen di jéggulu te Yàlla rek tax, parce que ab jaam laa rek, ab taalibe laa, te bëgguma doon lu dul taalibe Serigne Touba.
Dëgg la.
Man ab jaam bu xeebu laa. Dëgg la, tooñ yi bëri na, wax yi bëri na, coow li bëri na, waaye jéggal naa ñëpp ngir Serigne Touba. Ndax Yàlla sama borom bi nga xam ne moo ma sàkk, dama koy tooñ di ko jéggalu, di ko tàllal loxo, di ko ñaan mu may may, di ma jéggal. Kon kooku wax dëgg Yàlla man mënumaa def lu dul jéggale. Te defaluma Yàlla lu tax mu mooy suturaal.
Dëgg la.
Te saa su ne da ngay dégg ñu ne Sa Touba moo ànd ak mbër bi wala moo indi mbër bi. Yàlla suturaal ma ci, may ma ci ndam. Bu dee 100 personnes laa indi ci làmb, 90 yëpp wala 98 yëpp Yàlla may na ma ci ndam, te loolu ak sant la. Tey su ma demee ba ñu ràññee ma ci biir làmb, ay ndam moo tax ñu ràññee ma ci, ndax bu doon safaan la duñ ma ràññee. Wala may ñëw ci làmb ñu naan Sa Touba nga ne wala déet. Loolu nag coobare suñu borom la. Lépp lu ne ci man, am na ñoo xam ne tollu ma leen ci dee deewee, li leen Yàlla may mayuma xaaj ba. Waaye Yàlla may na ma ci tur bu mu leen mayut.
Dëgg la.
Te àdduna lépp tolluwaay la, ndax Bokar, téléphone yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ak lii nga xam ne tey moom la ñuy def, ñeneen ñu nekkut fii di ñu suivre, ñi ko defar ay nit lañ te Yàlla leen ko may.
Dëgg la.
Kenn ku ne ak la ko Yàlla cërale. Nit yor na oto bu cher te yorut gasoil bu mu ci def.
Dëgg la.
Nit yor na téléphone bu cher te balaa woote day ñaan crédit.
Ñaan crédit, walaay dëgg la.
Da ngay toll foo xamante ni da ngay gis ku yor kër tabax ko ba mu yegg, te dépasse dañ ko koy lijjantil. Doomu aadama bu ne ak li ko Yàlla cërale la. Ñii Yàlla mën na leen may xam-xam te du leen may tur bi. Ñii Yàlla mën na leen may xam-xam te du leen may alal ji. Am na ñu yor xam-xam bu dul jeex te ci néegu ñax la ñuy tëdd.
Dëgg la.
Soo leen joxoon 50 000 sax duñ ko gëmee.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne seen xam-xam tollul fenn fi, te amaana ay nit a ngi yëkkati lu dul jeex di leen ko jox, waaye loolu seen wërsëg la. Yàlla sama borom bi mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaamam. Nit ki nu nañuy bàyyi xel xam ne nit nu mel rek Yàlla la, waaye du lu muy may boppam. Parce que da ngay yor sa soxna, nga yóbbu ko ci hôpital bi, médecin bi xool ko ne la dafa tollu diggante te doom ju góor la ëmb, te ci weer sàngam lay am doom.
Dëgg la.
Te pourtant Yàllaa ko may loolu rek. Mu jàng ko, Yàlla may ko ci, mu xool ko, gis ko, wax la ko te dara deñ. Da ngay feebar nekk bitim réew, médecin bi xool la ne la nangami weer moo la dese ci kaw suuf, da ngay génn àdduna. Nga jóge fa ñibbi si Sénégal gi daal di faatu. Te pourtant Yàlla leen ko may te sàkkuñ sa ruu gi.
Dëgg la.
Kon Yàlla suñu borom ay mayam dafa yaatu.
Dafa yaatu, dëgg la.
Kenn ku ne ak li la Yàlla cërale. Sant nañ Yàlla nag bi nga xamante ni tey mi ngi ñuy suturaal ba ay yeneen nit sax di mën a jariñu ci ñun. Fan yëpp boo gisee mu xaw a compliqué sax, ma xaw a naqare di téléphone, parce que dinaa ci lancer wale appel. Am ñu nekk ci Facebook bi di jël sama image, jël seeni numéro def ko ci. Ay 66 numéro yoo xam ne 76 la commencé, yi 75, yi 77, yi 70.
Di la mbuboo.
Di ma mbuboo, di arnaque nit ñi. May toog ay nit di leen woo nii, di leen laaj, ñuy confirmer ne ñoom man la. Di confirmer ne man la, di leen laaj xaalis. Mu doon loo xamante ni xaw na doy waar trop. Léegi ko xamul da ngay yaakaar ne sax yow Sa Touba nga jëflanteel foofu mu arnaque la wala dara, fekk ne wallaahi la asim tinoo yow.
yëgoo
Tam di xamal nit ñi ne man mosuma awma benn numéro boo xam ne commencé na 76 wala mu commencé 75 wala 70 wala 77. Ñetti numéro yi mu am yëpp 78 la. Pour mu gën a leer ci bopp nit ñi. Ñetti numéro yi ma yor yëpp 78 la.
Dëgg la.
Benn bi nga xam ne moo ci jiitu mooy 78 bi 264 94 81 ak 78 115 94 33, 78 459 41 19. Ñetti numéro yi laa am. Keneen ku woote ci beneen numéro, ka ngay wax ka nga jot, Du Sa Touba.
Dëgg la, yaakaar naa ne am na solo ba si combat bi mujj gis nañu si coow li bëri jëjju si, waaye avant loolu mu mel ne tey Sa Touba bu ànd ak mbër, mbër bi ñàkk si la gars yi, loolu la gars yi di gën a sawar pour médiatiser ko daal, pour gën ci wax.
Ah, loolu la ñuy gën a yàkkamte, waaye nag dañuy xam ne Sa Touba mayewut, Yàlla mooy maye. Xañ na leen lu ne dafa am fu ko Yàlla di jaarale. Boo ko yow fii ngay liggéey nii, liggéey nga fiy def. Ah, bu weer dee am na ko Yàlla jaarale sa wërsëg mu ñëw teg ko sa loxo bi.
Dëgg la.
Doomu aadama bu mu doon ku mu mën a doon ci àdduna itam say mbir noonu la demee. Gis nga Caatu Yoof mun na dem ci 100 sëriñ, sëriñ yëpp ñaanal ko. Mu dajeeg benn taalibe dong, taalibe ba ñaanal ko, ñaan googu la Yàlla nangu ñëw may ko ndam.
Dëgg la.
Te amaana du doon ñaanu sëriñ yi. Bis bi nga gën a fonk chaque jour gën cee dégg résultat ñu ne la tey la gën a leer, bis boobu nga mën a gën a mën a dem tey mu gën a lëndëm say loxo.
Ñàkk dëgg la.
La koy gën a lëndëmal tey mun na amaana mun naa leer nañ ñu wan la ko nga gis ko. Sa adversaire bi nga war a dajal dajeeg ko Yàlla nangu ñaanam.
Dëgg la.
Mu ñaanal ko mu ñëw mu nangu. Loolu Yàlla suñu borom bi da koy def ci jàmm. Moo tax ma ne la nu nit mel ci àdduna rek Yàlla moo ko melal, waaye du moom moo ko melal boppam. Ndax Caatu Yoof mi dégg nga ko, moo ko waxal boppam. Ay waajuram juruñu ko moom kese, waaye Yàlla la ci jox cër bii mu ko jox tey ba ñëpp yaakaar ko. Yàlla jël ko itam may ko ci tur boo xam ne may ko ay magam, may ko ay rakam, ñëpp xam ko.
Ñëpp xam ko. Ñëpp xam ko.
Loolu coobare suñu borom la. Pourtant am na ñu ko dàq bëri ñu ne ci làmb, am na ñu ko jiitu ci làmb, te lii ko Yàlla may mayu leen ko. Moo tax moom bu waxee mu ne maa ngi sant Yàlla ci li ma Yàlla defal. Kon nañuy xam ne lu nit am ci àdduna ak nu nit mel ci àdduna Yàlla ko may.
Yàlla ko may.
Waaye boo bëggee jël Caatu Yoof li ko Yàlla may nga bëgg ko xañ, xañoo ko ko yow, maanaam Yàlla suñu borom bi ngay weddi, ndax Yàllaa ko def ni mel. Lii jiitu nag juddoom ba mu amee 40 guddi ci biirum ndeyam la Yàlla sàkk li mu war a am ak fi mu war a jaar ak ñi mu war a jaar, ñi mu war a toog seen kaw ak ñi war a toog ci kawam, ñi ko war a daan ak ñi mu war a daan jiitu na juddoom.
Ñi mu war a jëflanteel.
Sabab lu nag day am. Yàlla sama borom bi am lum lay won ne la jaaral ci diw mu ñaanal la mu gën a yomb, defal lii defal laa. Xam nga wax na ko sànq, gëm-gëm mënta paase. Ñu woo la ne la adversaire sàngam nga ne bisimilah jël combat ba, topp say sarax, topp say tegtal, dem Yàlla suturaal la. Te loolu kese la jaam di doxee. Yi ci des yëpp ay détails la, coow li moo bëri. Kenn ku ci nekk naan am Sa Touba indi Sa Touba, am Caatu Yoof indi Sa, mais ñang baalu mi ñaata mbër ñoo nekk parcelle ñoo xam ne ñoo ko njëkk a jóg. Est-ce que cër bi ko ci Yàlla may wala tur bi mu ko ci may may na leen ko ñoom?
Wallaay dëgg la.
Kon loolu may suñu borom la. Il fallait que ñuy nangul jaam bi li ko Yàlla defal.
Ko Yàlla defal.
Parce que mënoo jël wërsëgu ñang bala bëgg a jël wërsëgu Caatu Yoof def ko sa poche, mënut nekk, c'est impossible. Kenn mënut a jël lu dul sa wërsëg. Nit ki na muy mel Yàlla la. Kenn mayut sa bopp. Ñii ñëpp ku ci doon may sa bopp tey suba ñu ne la yaa roi des arènes war a bëre. Am déet?
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Kon nañuy dellu si waat xel yi bu baax a baax a baax tey xool yu rafet yi. Ndax Olof Njaay nee na mbub moo sol jotu la bu ko solal sa nawle.
Solo sa nawle, dëgg la.
Ndax dégg nga ma, lépp loo xam ne buñ ko tegee sa der mu metti, bu ko nangoo teg ci derub kenn. Nañuy nangu dogali suñu borom yi tey dellu si waat xel yi te xam ne àdduna Yàllaa ko moom.
Mu mel ni Sa Touba aussi am na ñu jàpp ne dañ la bëgg a def moomeelu parcelle. Peut-être Sa Touba mbëru parcelle daal buy bëre moom rek la war a ñaanal, wala Sa Touba warul ñaanal keneen. Est-ce que loolu si mu ni andi ay leer? Parce que ba si làmb ji mujj da ngay dégg gars yi naan ngay naan dégg naan Sa Touba waa Pikine lay ñaanal, Pikine la faral.
Li ma ci
Dégg nga si ñun ñii sax dañ si dégg façon écho bu ne. Yow sax da nga dem ba jaxasoo ba naan maanaam nit ñi moom kuy topp seen wax sax di nga dem ba juum, parce que kii day xëy wax li suba kee xëy wax leneen.
Xam nga benn instant yow, man benn instant sax maa ngi woon Touba.
Waaw.
Yow déggante nañ ci combat bi.
Waaw.
Ma di ci waxtaan ak yow. Tey da ngay jékki-jékki gis tuuma yoo xam ne ba ci jouru open press Ama bi sax damaa gis ñu tiitere ne Sa Touba ngi ci open press ba. Te boobu man maa ngi Touba toog. Mooy li ma la wax rek, am na ñoo xam ne ci sa tur ci la ñuy profité jaay seen image pour nit ñi mun cee jariñu, pour moom mu mun cee jariñu.
Man si jariñ.
Mais dama leen di baal te Yàlla tax, parce que seen xel moo toll noonu. Ndax des fois am na ci ñoo xam ne bi jénne ne dégg naa Sa Touba muy indi Ama Baldé wala dara, bi ma leen woowee téléphone dañ ne ma am na loo xam ne faaw nga may ñu ko, dañuy liggéey. Luy jaay suñu kii lañ bëgg. Loolu lan nga ci mën?
Dara.
Da nga leen di bàyyi te Yàlla tax te xam ne yaa toll noonu. Parce que tey wax dëgg Yàlla am na ñu fi nekk ñaata ñaan kata fi ne te tudduñ leen, newuñ Sa Touba lii Sa Touba la. Mais loolu tey su ma Yàlla nattoo loolu dama koy sant Yàlla rek. Dellu si waat sama xel ci Yàlla te xam ne lii yëpp di toll waaye la diggante bu gàtt la day jeex. Mbëru parcelle bu mën a bëre parcelle, la ma la yéene sama àdduna sama xol bii mooy sa ndam ak loo mën di wuti.
Waaw. Dëgg la.
Man benn mbëru parcelle bu musa mun a taxaw ne la Sa Touba damay bëre yëkkati 1000 francs fay ko ko amul. Au contraire ku ciy bëre damay am yëg-yëgu man. Xam ni làmb ta parce que damaa am lu ma dund ak ñoom, dundul làmb, xam làmb, xam ni làmb méttee. May am yëg-yëgu làmb sama poos ca la ma ca mën.
Dëgg la.
Jox leen ko, jàppale leen seen làmb ak boole ko ñaanal leen Yàlla ak jénneel leen sarax yu ñu yëgu.
Waaw, loolu moom dëgg la bokk.
Ndax yéene laa ciy am.
Waaw.
Da ngay seede loolu.
Waaw, loolu moom dama koy seede quoi, du benn yoon, du ñaari yoon yoo xamante ne nii am naa combat. Saa Waaye ay sarax yoo xamante ni moom moo ko génneel boppam. Ba pare barki alxuraanu karim yëkkati xaalis bëri teg ko sama loxo.
Macha Allah.
Wallaahi bu nekkoon nanoo jàkkaarloo man ak moom mu jox ma ko, Yàlla xam ne ni du ma ko jël.
Dëgg la.
Waaw, mais dafa yónni nit. Xam nga tamit teraanga tamit kenn du ko delloo ko waa Bokar.
Dëgg la.
Loolu tamit nag waaw, loolu muy wax nii yëpp man dama koy dëggal.
Da nga koy dëggal.
Waa man mu toog fii nii.
Macha Allah.
Yàlla xam na loolu.
Macha Allah.
Billaahi di ko santaat si loolu nag, di nga wax nag saa moom nit moom. Di nga dégg lu nekk.
Baatu ginnaaw moom kenn mënu ko bañ.
Waaw, kenn mënu kaa bañ moom. Di nga dégg lu nekk, mais waaw yow li nga nekk rek nekk si rek, Yàlla xam na ak sëriñ bi quoi. Waaw.
Sarr Alaaji Ousmane ñoo ngi lay nuyu depuis Espagne, nee na ma nuyul ko Caatu Yoof, di nuyu Baye Lahat Dieng Omzo bu Garga sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax a baax di la ziar. Mu mel ni mais combat bi daf see raw na. Da nga siy dégg lu ne. Combat bi da nga neutre woon. Te aussi gis nañ ay combat franc yu mujj gis nañ dafa. Nga nekk këram jàppale ko, soutenir ko, ñaanal ko. Combat bi ñëw aussi gisuñu la. Est-ce que nekkul ne loolu tax polémique juddu, ñu bëri di wax saa am saa andi saa, te aussi nangu woo woon génn leeral?
Waaw, boobu li ko waral mooy coow li muy bëri bëri mooy daf ci am ay doomu adama yoo xam nga des fois nit dana toog fenn wax dara ngir moom, ngir intérêt pour xañ nit ki intérêt. Des fois nit jéem laa jaxaseeg population parcelle. Ñi nga xam ne xamuñu, bu ko defee wax ji jëm kaw. Te it benn affaire dafa am, gis nga nit du bis yëpp ngay ànd ak nit ki. Am na bis yoo xamante da nga ci sentir sa Caatu Yoof, am bis yoo xam ne da nga ci sentir Ñang Baalo, am bis yoo xam ne doo ko ci sentir. Te it yére yi tilim yi ci biir néeg yi lañ koy fóotee.
Dëgg la.
Nit da ngay bokk ak moom ndey ak baay, ngeen bokk benn kër, di bokk benn ndab lu ngeen sukk. Ngeen am jour yoo xam ne seeni mbir du ànd, du ngeen neexoo. Te teewul bu loolu jeexee da ngay xam ne jeex na, ngeen di àndaat.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Yow gis nga tey ñi nga xam ne xamuñu, des fois nga dégg sax ñu naan la ay Sa Touba mosuñu koo gis ci Franc, mosuñu ko def li mosuñu ñàkk a xam, mais yow gis nga sa bopp. Bari na vidéo yoo xam ne yaa ma jël boobu, yaa ma jël.
Man sax su ma juumul dara fekk naa la fa combat mag Forza. Fekk naa la fa, jël naa la fa si buntu kër gi, fekk naa la fa, waaw.
Beneen bi biñ ne suba la combat bi, bi ma nekkee stade boobu ay yéen a ngi doon def direct foofu ba Abdoulaye Ndiaye naan kii di borom sikkim bi dëkk Touba.
Waaw, waaw. Direct, waaw. Dëgg la, waaw, waaw.
Te loolu yëpp mooy li may wax rek, man ndamul parcelle daf may jaral lu ne ci àdduna, parce que dafa am koo xam ne du ñoom.
Te aussi waa Pikine fekk nañ la stade aussi harcelé la, te loolu lépp parce la ko war.
Kon jeex na.
Waaw.
Man li ñuy wax rek du ñoom. Du ñoom lu ma dund ak ñoom wala dara. Loo xamante ni Modou Lo moo ko dund ak man.
Ngay faslante ko rek.
Moo kóllëre googu laay sàmm ba ci ñii nii. Parce que ñii bi ma xamante ak ñoom parcelle moo tax ma xamante ak ñoom.
Dëgg la.
Mais Modou Touba laa xamante ak moom, ñu jël ma teg ma ci loxo, mu yor ma këram ba Yàlla def ma nii tey. Ku ki la yor biir këram di la dundal, di la jox lekk, di la jox naan, bu événement jotee booy dem tabaski wala korité mooy yëkkati jox la la nga yóbbu seen kër.
Dëgg la.
Téléphone boo ko yoree moom la, yére boo ko solee moom la. Xorom mosuma koo jënd ca kër ga. Kon tey ba ma toll fenn fi, lépp lu mu nekk suba ba ngoon jot dama ci nekk. Mais nañuy bàyyi xel ne lii Modou Lo du Franc, lii Franc du Gora Sock, du Caatu Yoof ak keneen.
Dëgg la. Dëgg la.
Dafa am bis yoo xamante ni tey ñëpp xamoon nañ sama relation ne Ama Baldé am naa ak moom relation.
Léegi amante nga amaat ngeen relation après combat ak Modou.
Xaaral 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 ma expliquer la rek. Am naa ak Ama Baldé relation. Ma am ak moom relation boo xamante ni musuma koo ñaanal ci kombaam boo xam ne yëkkati naa sax ab socc jox ko ko moom Ama Baldé. Benn kombaam laa musa am yéene ñaanal ko ci Yàlla, Yàlla may ko ci ndam, te combat ba damaa taxaw mu jóge ci combat ak Modou Lo, ma ñeewantal ko. Mu war a bëre Gris Bordeaux, ma taxaw ci télé bi daal ne Ama Baldé laa faral, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndax dégg nga ma?
Waaw.
Jamil Nuuru laa benn xaritam woo ma téléphone ne ma saa dama bëgg nga ñaanal ñu ci suñ combat bi, ci télé laay waxee. Ma ne ko Jamil, mu naa ma ne ko am naa yéene ci Ama Baldé di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, mais mënumaa jëflanteeg moom di waaw kay.
Publiquement.
Ndax dégg nga baax la wax ni Jamil na ma même bu fekkee mënoo gisanteeg Ama wala nga yëkkati dara jox ko, mais yow nga ñaanal ñu fi nga toog, ñu yéene ñu ndam li te Yàlla tax, dinaa am lu ma la yónnee nga ñaanal ñu ci Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Bi mu defee loolu ma jékki-jékki mu envoyé ma xaalis sama wéef. Li may wax ni Jamil mi may dugg déglu.
Jamil maa ngi koy nuyu bu baax bu baax, waaw Jamil.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Borom baax la.
Ma ñaanal ko Yàlla ne ko waxal waa ji mu jénne sarax bi ak sarax bi ak sarax bi. Yàlla dana ko suturaal, dana ko ci may ndam. Benn jour Ama ñëw ci moom, mu woo ma téléphone paas ma ko. Ma ne ko mbër, mu naa ko na nga dalal sa xel te Yàlla na la Yàlla suturaal may la ndam, te ci kàttanu Yàlla di nga ci am ndam, ndax Jamil am na lu ma yónnee ngir sa jëmmu. Ndax dégg nga bu baax lu wax ni Ama Baldé musuñu tegante bët maa moom lu dul ñu dajee làmbo.
Dëgg la.
Benn yoon lañ mës a gisante nii toog, mooy dëju papa yi Aziz Ndiaye. Mooy jour boobu la njëkk a ñëw toog nii di ma baalu àq ci kanamu internet yi ngir li jotoon a jaar sama diggante ak moom, ne ma ñoo bokk Serigne Saliou.
Jotoo xew, dëgg la.
Kóllëre googu moo dox sama diggante ak moom, ñu di ko dund.
Dëgg la.
Combat bii nii diiran làmb ji ci internet laay wax, barke Cheikhul Khadim, Ama Baldé mi may dégg. Nañ ko woo wala ku ko jege bi suñ ko invité nañ ko laaj ba xam maag sa yaag saa Touba am na dara dara lu ngeen seq ci sa combat bi. Amul.
Dëgg la.
Jamil Nourou laa bi ma wooyee ñuy waxtaan man ak moom, dama ne ko Jamil, mu naa ma ne ko man parcelle laa am. Te am na loo xam ne sama ngor mayu ma ko. Tey bu ma nee leen mën naa leen a engagé di leen liggéeyal ci combat bii nii tey, man damay wax lu ma neex te boobaa dinaa jaay sama ngor te sama ngor ma gënal alalu àdduna. Dëgg la nag, coow li bëri na ñu naan am lii Sa Touba indi Sa Touba, mais bàyyi leen ma neutre ci combat bi. Ci laa defee interview daal ne combat bi ngir Yàlla bu ma ci kenn tudd, ndax comme que Franc ci côté am woowuñu ma ci pour ma ñëw taxaw. Côté bee mënumaa jëflante ak ñoom ndax parcelle laa féete, parcelle la ma nit ñi xamee. Tey ku ma fekk ñu ne Sa Touba mooy jiital waa Pikine indi leen ci làmb ak fi ma jaar ak waa Pikine, loolu est-ce que yanu na maanaam ci làmb tamit?
Vraiment waaw. Xel nangu ko sax.
Ngay gis ay nit yoo xam ne bëgg a jege ak wax lu ñaaw ak jaxase nit ñi, tax nga taxaw ci internet bi naan Sa Touba nii mooy indi ñii mooy def lii, gis nañ ñi muy wootanteel, gis nañ nii.
Di la diaboliser.
Ku ci am preuve génne ko ak Sénégal yi xam ne carrément Sa Touba mi mën newut ci dëgg. Moo gën xam nga yenn détails yi di yàq deru nit ki. Sëñ Abdoulaat nee na ku fen dalaa neex, kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko.
Waaw walaay dëgg la.
Kon nañuy xool yu rafet yi di ko génne tey bañ a xool lu ñaaw, di xool diggante ni muy rataxee ñu koy defar, tey xool loo xamante ni bañ a xool loo xamante ni luy féewale ay nit lañ. Billaahi wallaahi wataalaahi ak Yàlla bu ma gisante waat ak samay waajur,
Rawal.
Rawal saa
liñ ma doon waxal ci combat bi amul dara lu ci doon dëgg. Barke Seydina Muhammad.
Kon ñii ñi sax da leen doon neex daal. Ñu ne nañ wax ci Sa Touba ngir am buzz, ngir nit ñi déglu ma, ngir yëkkati ko rek.
Waaye bi ñu nee suba la combat bi, gis naa benn kii bu médiatisé ne benn site bu médiatisé daal ne Sa Touba daa ñëw kër ñoon Franc ñu dàq ko.
Waaw, gis naa loolu.
Yaa gis nga loolu?
Gis naa loolu.
Te man bi ñuy wax loolu boobu maa ngi biir kër Mbacke Faye.
Yaa ndeysaan. Ci lamb.
Ah, te tey exemple laa lay wax rek. Gis nga mun naa laa jox benn anecdote. Am na benn xaritu Franc bu ñuy wax Mambay ak booy, waaw, ak booy bi sa xarit la, mi ngi leen di nuyu yaag ñang baalo yëpp, mi ngi
Mambay depuis Canada maa ngi koy nuyu. Waaw, bu baax, waaw, borom Canada, waaw.
grand bu baax la, grand Mambay, billaahi bu baax.
leen di ziar. Muy nit ku baax ku mën a sonn ci booy yi.
Yii ku mën a sonn ci nit sax bilaay Mambay.
Mambay moom xam na ndax lu bari dañ ciy déggante. Kooku bu mu musaana ñëw combat Franc gàlle, mun naa ne sarax yu bari bu ma ko waxee mooy dem jënd ji ko.
Dëgg la.
Ak frère am bi nga xam ne mooy nekk ci cumikaay Franc muy Père Bolle. Dañ doon toog nii bu mu musaana ñëw indi bagage ba ci combat mag soq bi, Franc moo waaxu ñëw ba ci man, ñu teg biteel yi bagage yëpp ci salle bi. Mu woo leen ñoom ñu toog ak beneen booy bi mun njaay booy bu gàtt bi, ñu toog nii, mu ne leen xool leen bagage yi Sa Touba yi ngeen xàmmee ko.
Dëgg la.
Ñu toog nii ñu calculer ba xool bagage yëpp, mu jël sengoor bi téye ko jël lépp, ma ñaanal ko Yàlla. Jënd bi ma jëndee ci laa yem ci yéen. Am na vidéo yi mu la envoyé bi may dugg si ci stade bi.
Dëgg la.
Waa Pikine stade bi yëpp jug taxaw. Ma taxaw waatal leen ne leen tey parcelle la. Yàlla may ñu ci ndam. Combat bu mu mus a amit maa ngi ñëw, Yàlla dañu ci may ndam. Ñu ngi ànd. Tey amaana Yàlla moo tuddoon ne tey combat bii nii tey waruma ci ànd ak moom. Mënoon naa ànd ak moom, du doon lu gën ci moom.
Dëgg la.
Mais Yàlla nii la ko tuddee, xam ne Yàlla moo ko bëggoon a dimbalee nii na ko tey jii ñii ak ñii nga war a àndal ci làmb ji.
Dëgg la.
Te xoolal Franc tey ñi ko indi ci làmb. Xam nga ne fu ñu nee Liwi Coor, Mbalka Mag, Edouard Dim la jox, Lay Njomboor, Njool Sana, est-ce que ñooñu nit mën na leen a gën a xam làmb?
Waaw. Dim la jox, dëgg la. Bëriwul de.
Te pourtant ñi ngi ànd ak moom ñëw gunge ko ci bisam.
Ernest ñu naan ko gongle borom ngooy, waaw.
Ah, te ñooñu noonu tey ñooñu ànd ak moom noonu tey ku ne xam na ne ay làmbaloog lañ. Te tey pourtant bëri nañ daanu, waaye Yàlla may na leen am nañ ay nit. Te xam nañ itam fan lañ war a mën a jaar, xam nañ lan mooy làmb. Kon tey buñ bëggee jël benn coow li rek xëpp ma ko, man damay dégg lu ne, dem naa ba gis ci koo xam ne da doon jël ay audio sax envoyé ko benn kilifa di ko wax ne ko man maa ngi dugg fu ne pour Franc daanu.
Dëgg la.
Audio yooyu ñëw ba yegsiwaat ci man. Xoolal lu ñaaw loolu.
Doon na waar.
Yaa ngi wax ngir yàq nit ki te or que ne yow xamoo kii li ne ci xolam. Te man Koña doo doy na ma seere. Li may wax nii Jamil Nourou laa doyaat na ma seere. Woo ko bu la neexee nga dugal ko ci ligne bi nga laaj ko ñaata kañ laa ko woo téléphone ne ko Jamil mu naaw ne ko làmb ji Franc téye na ko ci loxo. Baye Ndiaye mi tëgg làmb ji maa ngi moom déggante nañ téléphone. Mame Mbaye mi nga xam ne moo nekk nii déggante nañ téléphone, ma wax ko ci làmb ji loo xam ne virgule dañu ci.
Dëgg la.
Tam xaritam la, ñoom ñaar ñoo def yéen ñëpp xam ngeen Mame Mbaye.
Waaw, xam nañ ko bu
Waaw.
Koña 2 ñëw na sama kër. Yaakaar naa yu bëree bëri yoo xamante ni yow fekk na la fa, yaakaar naa ñëwoon nga fa sax ngeen yem fa.
Dëgg la. Waaw. Waaw.
Ah, Góora Mbaxal moom xam na ci dara parce que lu bëri bëri waxtaan nañ ci.
Waaw.
Góora Mbaxal moomu moom laa yónni woon ci ñang baalo mi. Maa ko envoyé xaalis ne ko defal ma ko ci enveloppe nga dem joxal ma ko ñang baalo, parce que maa ngi Tuubaa nii te amoon naa yéene taal sama oto ñëw ba këram nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Te xam naa ne làmb dafa metti te ci bis bu mag lay bëre. Loolu yéene nit ki mënu koo paase.
Dëgg la.
Franc musul bëre combat ma ne ko alma ci 1000 francs. Déedéet, musul am.
Man maay am sama yéene ci moom, gis li muy daj ci Modou Lo ak li muy dundee ngir di défendre Parcelle. Ñu xam ne tey jii nii tey Modou même bu dul dara tey, Modou dafa war a am lieutenant bu taxaw ci kanamam tey.
Dëgg la.
Te tey Franc la ci axlu lamb waa Parcelle yaakaar. Mu ñëw taxaw ndax Modou wax na ko bu yàgg na ko ci yow laa am yaakaar na tey mun na maa jël lee ngay jox la ko. Kon nañuy xool yu rafet yi.
Di ko génnee di ko
Tey bu ñu xoolee Sa Touba li nga xam ne moom la doon def ngir Parcelle. Xooluñu loolu yëpp, ñu bëgg a xëy xëy ci benn jour bëgg ko jaxasee population Parcelle.
Bëgg ko diaboliser.
Te man ma sacrifier sama bopp fu ne, heure bu ne ndax Parcelle. Combat Modou Lo Siteu bi passé, dem naa ba ay sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy di suñu au passage ma soogi, dem nañ ba ñoom ñu tiit sama bopp ngir bañate ma nekk sama kër.
Ngir nga wéet yow.
Waaw, ñoom bëggatuñ ma wéet ndax seen xel dalatutoon ci sama jëmm.
mooy loolu moom
Ndax lan? Coow li bëri woon na, menaces yi bëri woon na. Lu ne laa doon dégg, dañ may woo téléphone wax ma wax yoo xam ne.
Te est-ce que xam nga li ngay jël risque si sëriñ yow kese yaa ko jël Sénégal? Sëriñ yi moom nañ encaissé defal li ñuy def dem toog seen kër. Mais yow risque yi ngay jël aussi, loolu bëgg ndam moo la koy jaral wala lan lay demee wala da ngay bëgg
Gëm li Yàlla def ci man. Gis nga nit li nekk ci yow bu dee dëgg la, doo ragal, doo làqatu. Ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii? Man xale laa comme ñoom, dund liñ ko doon dund ba Yàlla ñëw ak ay coobareem ci man. Kon am na loo xam ne su ma ko dund ak ñoom duñ ma gën a gore, parce que ñoom fu ñu toog ñu ngi naan maa ngi nuyu Sa Touba, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Léegi nag loolu bu la ko nit ki dee defal, bul ragal la féetee sa ci moom, waneel sa bopp ne maa ngi ànd ak moom. Lu leen Yàlla cërale ngeen ànd bokk ko. Parce que mbër bi ngay ñaanal, bu amee bànneex yéen a koy bokk, waaye bu amee naqari rek yéen a koy bokk. Ndax li gën a neex ci àdduna mooy nga ñaanal nit lam ko doon lam doon wuti mu am ko. Looloo dàq lépp.
Macha Allah, am na solo. Ah, ñu bàyyi rek, xam naa ne damay bañ gën la roof tàngoor, mais maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di nuyu Mamadou ah Mass Sow.